Sunu gan Abdou Fatah, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah, sëñ Babacar, maa ngi
lay ziar, di la gërëm ci teewaay bi ci sunuy studio fii ci Touba Darou Khoudoss. Nga nekk ñaareelu njiitu Touba ca kanam, vice président Touba ca kanam, mbootaay goo xam ne la su la sosu jëm rek ci liggéeyal Touba ak dëkk beeg sëñ bu mag beeg lépp loo xam ni askan wi ne yeewoo fi soxla nañ ko. Ànd ci waxtaan weeg Youssouf Bodian itam. Abdou Fatah, bala ñoo yegg si ci Touba ci kanam ak tërëm wi ci màggal gi, ñu wax yitte yi rek, yitte yoo xam ne sax yéen a nga ca, mais ndox mi weesa naan yooya, noo ko gisee? Mbedd yi gàllankooru, génn si kër, robinet yi tëju yi yëpp, yéen Touba ca kanam gan jàngat ngeen ci def?
Jàngat bu njëkk bi mooy sant ci Yàlla bu baax a baax, di ñaan Yàlla mu àggale ñu ci bis bu mag bi nga xam ne moom la sëriñ bi santaane ñu santale ko suñ borom, ñu àgg ca te defee ko na mu ko diglee. Sant Yàlla ci xéewal yi yu mag yi nga xam ne moom la ñuy defal yépp, te biñ ciy tudd nii di ndox bokk ci xéewal yi gën a mag. Li nga xam ne moo ci nekk ci ay jafe-jafe nii di ay natt yoo xam ne xëy na nit ku nekk mën nga cee natt sa bopp, xool sa kem tolluwaayu liggéey bi ngay liggéeyal suñu borom, di ko liggéeyal sëriñ ci dëkk bi. Mu mel ne nag xëy na actualité bi ci jamonoy màggal ci at yi ñu nekk moom ak at yi ci suñ kanam mën naa am dafay jëm ci wàllu ndox, moo xam ndoxu naan la, moo xam ndoxu taw la, ndax fan yi moom débat yi ñuy invité yépp benn thème la, mooy ndoxu taw yi ak ndoxu naan yi. Liggéey yi nga xam ne Touba ca kanam mi ngi ko ciy def nag, dañ koy yokk rek, waaye day sofu ci liggéey yu ko jiitu woon, ndax Touba ca kanam sax bokk na ci li tax ak juddoom am, dafa jóge ci ndoxu taw yi nii mi ngi xewe woon ndaamaatu, loolu 16 la woon. Kon nag dafay mel ne ci liggéey boobu la Touba ca kanam soof ab liggéeyam di ci def jéego yu am solo. Loolu moo tax fi mu ne nii may waxee yow, équipe bi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci dëkk bi teg ay moto pompe ci bërëb yi nga xam ne amul réseau assainissement, di pomper ndox mi di ko yóbbu ci fi am réseau assainissement pour ndox mi mën a jàll. Yooyu ñi daanaka tous les jours liggéey ci waxtu wu nekk. Lu ëpp daanaka 21 point yoo xam ne bu nekk teg nañ jumtuwaay yu mel noonu nekk ci liggéey bi.
Youssouf, xam naa dama lay jox sama micro.
Pour man, pomper ndox bi ay solution la yoo xamante ne dañ koy indi pour soulager askan wi, waaye am na yenn solution yu gën a durable yi engagé woon lu ci dem defar ay canalisation yi mel. Tey 7 ans après, su ñuy def xayma, lan ngeen ci jot a def vraiment mën a yombal canalisation ci Touba?
Waaw, xam nga canalisation yi ñu ci defoon te muy yu gën a fës, buñ ci tuddee rek bi nekk ci entrée Mbacké bi nga xam ne mooy entrée principale bi, def foofu benn station de pompage, yooyu ñu ngi fonctionner à 100%. Léegi nag dama ko wax léegi ci sama biir yi wax ne bërëb yi nga xam ne amagul canalisation te Touba ca kanam defagu ko fa, état bu Sénégal defagu ko fa, commune bi defagu ko, donte du compétence commune bi, waaye mi ngi jàpp ci liggéey bi. Bërëb yooyu la ñuy teg ay moto pompe di pomper ndox mi. Loolu ay solution temporaire la. Solution définitive ni mooy def ay canalisation. Loolu nag ci côté Touba ca kanam mi ngi aju ci li mu am ci wàllu financement, li daje ci moom ci koppar, ci lay sukkandiku pour mën a def réalisation yu mag yooyu. Bërëb yi nga xam ne nag amagul possibilité man faa def ay infrastructure yu jëm ci wàllu assainissement, lam fay tegani mooy teg fa pompe bu mag, tëral ay tuyau yu mag, yóbbu ko gën a jege. Ci côté boobu moom loolu moom lañ la mooy liñ la ci mën a wax. Bu dee nag ci infrastructure yi nga xam ne Touba ca kanam defoon na ko, mi ngi koy entretenir, ndax opération pré hivernale yi def nañ ko, defati ko, mooy def ay curage ba fi mu ne nii may wax ak yow. Ci biir nawet bi sax dinañ continuer def ay curage ci yenn zones yi ndax suuf yi.
Tuyau yooyu ngeen gasaloon seen bopp def assainissement, amul ngeen ci ndigal sax gaa, waaye est-ce que amul tamit ay erreur technique ci mel bassin ba ca Kër Ñang? Yéen liggéey ba ngeen def, ñu bëri jàppoon nañ loolu moo surchargé bassin bi ba sax muy débordé. Est-ce que erreur technique yooyu bu dee am na, corrigé ngeen ko déet?
Réponse bi xam naa dañ la koy joxaat, ndax tey lañ njëkk a laaj laaj bu mel nii, du tey laa ciy njëkk a tontu. Yaakaar naa ne RFM laaj nañ yoon, mooy ñetteelu yoon ñu laaj laaj bu mel noonu ci seen liggéey, ndax am na erreur technique. Xam nga loolu du erreur technique, parce que bu fekkente ne da ngay commencé def ay liggéey, mu mel ne Touba ca kanam ab organisation la, wante fi muy déverser ndox mi bu ko dajalee ba noppi, am na beneen kuréel bu ko yor bu nekk ci état bi ñu koy wax ONAS. Ñooñu ñooy xool dimension yi, dimensionnement yi par rapport volume yi nga xam ne war nañ ko déplacer, jëlee ko fi ko fee, ndax dana ko attan wala attanu ko.
Ci at yu mujj yi gis ngeen renforcement yu baree bari yoo xam ne def nañ ko ci bassin wu Kër Ñang, ba ci sax bassin wu Kër Kàbb gi nga xam ne actuellement mi ngi commencé dox ndànk-ndànk, ndax tuyau diamètre 630 bi war a évacuer ndox bi foofu ma ngay dox. Léegi plus Kër Ñang mën a am lu koy dégager di ko yóbbu Daaru Rahman wala mu koy yóbbu Kër Kàbb, mën a gën a recevoir yeneen ndox. Dimensionnement yooyu ak ci waxtaan yooyu Touba ca Kanam defee woon liggéey yooyu mu defoon, wante nekkutoon ay erreur technique, parce que boo amoon erreur technique liggéey yi mu def tey boo fa demee ndox mi demul wala mu am problème. Léegi nag débordement yi nga xam ne mooy am Kër Ñang, parce que ndox yi Touba gi yépp Kër Ñang la doon jaaree doog faa jógee jàll Daaru Rahman. Léegi nag am nañ beneen possibilité parce que état wu Sénégal taxawal na ngelamu jëlee foofu ndox war ko yóbbu Kër Kàbb, kon dina gën a soulager, dina gën a wàññeeku, waaye teewul nag ba tey jafe-jafe yaa ngi bari.
Démb njiitu réew bi mu ñëwee aussi évoqué na question ndox jëfandikoo. Parce que côté boobu également tey ñu ngi évoqué peut-être possibilité raccordement à partir du lac de Guiers. Est-ce que yéen am na ay jéego yoo xamante def ci wàllu woowu?
Waaw, xam nga loolu projet la boo xam ne sëriñ bi ci boppam sax waxal na ko boppam, tuddal na boppam Lac de Guiers bi, wante Touba ca Kanam yorul ndoxu naan mi. Lim ciy liggéey yépp dafay dimbali kuréel yi ko yor, que ce soit muy OFOR wala Maaw Rahmati, te dimbali yooyu mu leen di dimbali da leen dimbali selon ñoom niñ ko bëggee. Côté yi nga xam ne soxla nañ ko leen fi dimbali, côté yooyu la leen Touba ca Kanam dimbalee. Lu concerné nag jëlee ndox mi Lac de Guiers bi indi ko Touba, loolu projet la boo xam ne dañ ciy déglu gouvernement bi, déglu ci sëriñ bi, parce que Touba ca Kanam ndigalul sëriñ bi lay doxee. Lu ko ci sëriñ bi def loo foofu la cay def, fu mu ko ci yem loo foofu la cay yem. Wante loolu moom duñ def lu rek sant ci te yàkkamti ko mu doon projet bu sotti boo xam ne danañu génne ci jafe-jafe ndoxu naan ci côté quantité ak qualité.
Justement projet yooyu ngeen def ko ak jàppale seen loxo ci par rapport mobilisation fonds yi, ngay point bi ngeen defoon, waxoon ngeen ni 35 projets doxal ci tollu et quelques. Suñu doon xayma tey mobilisation de fonds yi, est-ce que muy jëm kanam par rapport taalibe yi gën a adhéré di contribuer, wala peut-être am na ci wàññeeku par rapport à la mobilisation?
Waa kay, jërëjëf. Loolu mooy xëy na bu ma mënee wax jafe-jafe bu Touba ca Kanam ci côté boobu la, ndax li ñuy wooyee digg demande ak offre, Touba ca Kanam bi muy doog a commencé, lu mu defoon rek day doy ñëpp. Bi mu demee nag ba yaakaar ji bari ci nit ñu bari, nit ñi di demander ci moom, population bi di sàkku ci wàllu ndox, di sàkku ci moom éclairage public, di sàkku ci moom def yoon, di sàkku ci wàllu wér-gu-yaram. Léegi càkkutéef yu bari yooyu daje ci Touba ca Kanam, te xëy na mobilisation de fonds yi ni càkkutéef yi demee jafe-jafe, day mel ne demande bi léegi dafay ëpp offre bi. Li tax may wax loolu mooy actuellement nii ñi ngi xayma ne ci pour cent lañ toll ci collecte bi, maanaam 100 nit yu ñu doon woo yu nekk pour ñu ñëw di joxe 200 par weer, 8 yi ñëw wuseegun. Kon moom mel ne des na 92 ñoo xam ne ñëwaguñ, 92% yoo xam ne loolu moo tax sax Touba ca Kanam di liggéey ci wàllu communication, massification, pour que ñi nga xam ne ñooy joxe weer wu nekk 200, Touba ca Kanam mën a wéyal liggéey gën cee bar. Loolu nag dafay mel ne tey bu ñu Yàlla dimbali woon ba ñu am 20, 30, 40, 50%, kon yu baree baree bari tey jii wax ni fekkoon na Touba ca Kanam la ko wala dina ko mën a, ndax yi régler problème yu mag yi ci ñetti mbir rek lay aju: mooy organisation bu taxaw bu dëgër, mooy am xam-xam ba noppi ami koppar. Organisation bi am na, xam-xam bi am na, ndax mboolem xeeti borom xam-xam yi nga xam ne ñooy yëngu ci Sénégal ci wàllu ndox ak ci wàllu yoon ak yu ni mel, ñu ci baree baree bari ñuy ay taalibe Serigne Touba lañu yoo xam ne lëkkaloo nañ ci ay groupe, lëkkaloo nañ ci ay kuréel, fas yéene ànd liggéeyal Serigne Touba ci xam-xam, ci seen xam-xam boobu ñooñu taxaw nañ. Te même bu fekkonte ne sax xam-xam boobu romb na leen, xam-xam yi nga xam ne moom la ñuy jëfandikoo yi ma wax ni, boo demee ba amoo ko da ngay fay nit ñëw defal la lañ ci soxla nga liggéey ko. Alhamdulilah, Yàlla dogal na xam-xam yooyu am na ko. Kon daal xëy na lii dëgg dëgg liggéey bi mooy fexe ba 200 yi Touba ca Kanam di laaj par weer ñu di ko jox. Ndax dëgg la, état wu Sénégal mi ngi def ay liggéey yu am solo, kuréel yi ci nekk ci dëkk bi yëpp ñu ngi def ay liggéey yu am solo, wante dëkk bi li mu soxla dafa rëy. Li mu soxla ci wàllu ndoxum naan, soxla ko ci wàllu assainissement, soxla ko ci wàllu defar am yoon ay yoon, soxla ko ci wàllu yu bari, dafa rëy rëyaay boo xam ne dafay soxla ñu jàpp ci. Te it muy dëkk boo xam ne ñi fi dëkk taalibe Serigne Touba yi, Serigne bi tàggat na leen ci xidma, ci liggéeyal jullit ñi te Yàlla tax. Loolu moo tax nga gis ne muy dëkk boo xam ne Amul benn dëkk bu mel ne moom boo xam ne la fa daje ci population ñu ngi liggéey ci dëkk boobu lu toll ne li waa Touba di liggéey ci Touba. Loolu nag li ci des rek mooy di gën di soññante, di gën di bàyyilu xel ne ngir ñu mën a engagé dëgg dëgg engagement yu mag yi, parce que toujours dañuy wax wàllu assainissement, di wax wàllu assainissement, mais mag a mag a mag la laaj. Bu subaa mu romb ko ndax ni muy màggee moo gaaw.
Babacar mu ngi doon évoqué sànq erreur technique yi ñu leen doon jiiñ par rapport à réalisation assainissement. Est-ce que tey ak surtout bees gi am na cadre boo xamante ni da ngay harmoniser, parce que yéen soo leen def ko tele pour njëriñu askan wi, effort yi mun?
Waaw, xam nga ci ñun Touba ca Kanam dañuy fexe ba côté boo xam ne ñu ngi fay yëngu, ñu fexe ba côté boobu service ba fa nekk, service étatique wala muy commune ba fa nekk, ñu déggoo ak moom balaa ñuy commencer liggéey yi, bu nekkee ci biir liggéey ak bu liggéey pare. Récemment démb lañ doon inauguré ay radiers submersibles yoo xam ne def nañ ci axe yu critique ci dëkk bi, fu ci mel ne Xayra, fu ci mel ne Daarul Minan, ne route de Daaru Muxti.
Mu nga ñu expliquer mooy lan?
Radier yooyu mooy dafa am Dafa am ay yoon yoo xam ne fi muy nekk day am ndox nga xam ne dafa yàqu woon.
ay béton yu ngeen def ci.
Même période noor bi bu tawul sax pour oto jaar fa problème la, jëlele naa bu tawee ba noppi. Yooyu nag dafa bari woon ci dëkk bi. Touba ca Kanam tànn ci luy tolloo juróom yoo xam ne solutionné nañ ko. Démb lañ ko doon doog a ubbi pour que oto yi mën ciy jaar di dem ak a dikk.
Du goudron waaye béton ngeen def ci yoon.
Béton lay doon parce que tali boo fi defee goudron bu nekkee ci biir ndox mi day yàqu. Loolu moo tax ñu def ko béton, respecté norme yi. Te loolu ci Touba ca Kanam jote bi boobaak léegi bari na lool. Ba ci route de Ndamaatu bi jëm hôpital Ndamaatu sax war a toll ci 1 kilomètre, noonu lañ ko liggéeyee woon. Boo demee ci yoonu Kër Baylaat àggoon na ci ñu daan ko wooyee jéggi siret, noonu lañ ko liggéeyee woon. Boo demee ci route de Baqiya, route de Darou Mouhty aussi noonu côté hôpital jëm. Pour wax rek ne toujours dañuy xool li nga xam ne fi la jafe-jafe bu mag a mag nekk, nga xam ne boo fa defee solution ñëpp a ciy mën a jariñu, ñu teg fa solution. Wante damay dellusiwaat léegi ci li ma doon wax léegi nii. Depuis 3 at yii màggal gi bu ñëwee actualité bi mooy ndox. Bu nekkul ndoxu taw yi nekk ndoxu naan yi, ndax fi mu ne nii appel yi ëpp yi ñu jot ci Touba ca Kanam, bu la nit wooyee danaan la dañoo am jafe-jafe ndox, nga ne ko ndox mu ëpp wala ndox mu manqué, parce que benn ndoxu naan bi day manqué wala mu ne la ndoxu taw yi dafa ëpp. Ñaar yooyu mooy problème yi gën a mag. Léegi nag saa su nekk problème bi di ñëw di répété waat, ñu toog ci problème bu mag a mag, te problème bi li muy mag mag di toog ci solution yi, dañoo war a kon dox jëm ci solution yi. Dox jëm ci solution yi nag ci Touba ca Kanam boo ko laajee dañ naan la fexeel ba nit ñi di joxe 200 par weer. Gis nga fi mu ne nii màggalu daaw ñi ngi estimé ne 5 875 000 doomu aadama ñoo fi daje woon ci màggal gi, boo boolee ñi fi dëkk ak ñi màggal si. Ren ji ñi ngi rafet njort ci nit ne ko ëpp, parce que nit ñi bëgg nañu sëriñ bi te sawar nañ ci jaamu Yàlla gu toll ne ànd ak Sëriñ Touba di ko santle suñu borom, ndax jaamu Yàlla yépp am solo, waaye gi nga ànd ak Sëriñ Touba moom nga rafet njort ci ne mooy ëpp solo, ndax ki nga ko àndal te mbir mu nekk suñu borom bu koy fay da koy fay ca darajay ka ko jëf. Te ku sañoon ànd ak sëriñ bi jëf-jëf joo xam ne suñu borom dana la fay ci darajay sëriñ bi, te loolu la sëriñ bi woote mooy nañ ko santle suñu borom. Loolu moo tax lu mën a xew nit ñi dañuy ñëw ci màggal gi ngir xër ci sëriñ bi ak xam tamit sëriñ bi li muy sante suñ borom, fi ko suñ borom jaarale ba defal ko xéewal yi lam ca dajoon, boo ko xalaatee yow loo ciy daj pour màggal si day oyof ci yow. Waaye bu fekkonte ne kenn ku nekk ci ñiy màggal si ak ñi màggal si wut nee nga kat man dinaa yëkkatiw 200 dugal ko ci Touba ca Kanam, njukkale ko Sëriñ Touba ci dëkkam bii, bu boobaa dina mën a dajale koppar yu bari yoo xam ne bu màggal gi jàllee ñu commencé ay grands travaux. Parce que nit ñi tamit danañ gis Touba ca Kanam mouvement yëngu-yëngu yi bari, ñu jàpp ne mën na lu ne. Alors que
Xam nga itam taalibe yi bëgg nañoo joxe de, waaye jamono dafa naqari. Sëngéem gi ci réew mi ak ci àddina itam xam naa mu leen jàpp rek am déet.
Déedéet, loolu dëgg la, wante li sëñ Abdoulaye waxoon ne xol bu nangoo gën nawet bu nangu, loolu moo nekk ci taalibe Serigne Touba yi. Te weer wu nekk 200 xëy na bari nañu ko mënut, waaye li ëpp ci taalibe Serigne Touba yi mën nañ ko. Weer wu nekk 200, loolu mooy bis bu set 33 francs et quelque. Loolu li des kay xëy na mooy soññee bi, te bokk na ci li ci mën a dimbalee mooy lii ngeen def nii.
Est-ce que Touba ca Kanam rassure? Est-ce que vous présentez assez de gages de transparence ngir taalibe yi gën a sawar a joxe?
Bien sûr, li tax Touba ca Kanam doon kuréel goo xam ne bi mu juddoo léegi ci 7 at la toll fii ci niveau nit ñi bàyyee ko xel nii, nga xam ne boo waxee ci dëkk bi léegi ñu tuddal la Touba ca Kanam, c'est parce que doxalinu moo tegu ci yoon.
Bu dee ci côté transparence, Touba ca Kanam day def loo xam ne menn moom ngay gis kuréel gu toll ne moom di ko def, te mooy weer wu dee nga génne bilan financier ba noppi publier ko. At mu jot nga def bilan global ba noppi publier ko. Boo demee ci chaîne YouTube bu Touba ca Kanam wala page Facebook bu Touba, weer wu nekk mën nga koy topp di xool ñaata la ñu encaissé ci weer woowu, ñaata la ñu dépensé, dépense yi fan lañ ko dugal, ak weer woowu ñaata moo des ci compte Touba ca Kanam. Pour wax ne ci côté transparence vraiment amuñ ci jafe-jafe. Jafe-jafe bi ñu am daal mooy fexe di soññi mbokki taalibe yi weer wu nekk ñu dugal 200 ci Touba ca Kanam. Gis nga fi mu ne nii corniche Touba bii nga xam ne mooy corniche bu njëkk bi fi sëñ jamono ñu defoon jamono sëñ Abdoulaye tam toll ci 16 kilomètres, am largeur 70 mètres. Amoon nañu idée wu def ci benn pré projet, xëy na noonu laa ko mën a tuddee, wala avant projet, waxtaan ceeg mbokk yi nga xam ne ay boroomi xam-xam ne ci wet googu, ñu def ci benn schéma, xalaat ne foofu bu ñu fi defoon benn ceinture boo xam ne canalisation lay doon, canal bu mag dina mën a absorber lu baree baree bari ci ndoxu taw yi. Bu ko defee côté bu nekk ñu créer ko benn sortie mu génn. Wante loolu boo ko waxee ba noppi tamit automatiquement da nga naan financement bi, te financement bi du ko yaakaar ci lu dul weer 200 yi. Du tee nag ni ko nit ñu bari di waxee, boo dee laaj rek nit ñi di la jox, faaw da ngay dawal sa xalaat jëmee ko ci wàllu production, création de richesse, def ay activités génératrices de dafay mën a génnee am koom, moo mën a liggéeyalewaat sëñ bi. Ci cadre boobu tamit Touba ca Kanam ci am ay idées yu baree bari, di ci am ay xalaat yu baree bari. Xëy na point bi ma ci bëggoon dolli ba ma ko permettre mooy lu jëm ci diggante Touba ca Kanam ak politique ak diggante Touba ca Kanam ak état. Ndax nguur gu bees gi bi mu tàmbalee, bi muy doog a ñëw ba commencé def ay activités am, bari na ñu ñenn ñuy jàpp ne Touba ca Kanam dafa xaw a jege nguur gi de politique, ni ko ñenn ñuy waxee. Te fekk ne ñi koy wax bu ñu leen dee tontu dañ leen di wax ne leen.
Jege ban nguur nekkoon wala bu bees?
Rawatina gu bees bi, ndax nguur gi fi nekkoon sax doon nañ ko wax ci commencement bi, mais biñ demee ba ci kanam ba gis doxinu Touba ca Kanam ci lañ xam ne demeewut noonu. Ndax bi ay élection yu bari jàllee, élection présidentielle, législative, municipalité, genre yu mel noonu, ñu xool gis ne Touba ca Kanam benn activité buy tax ñu xam ne am na fu mu féete, ci la ñu nangoone léegi Touba ca Kanam kuréel guy politique. Nguur gu bees gi bi mu ñëwee tamit ñu gis ñoom ouverture ci ñoom, te loolu amuñ ko woon bu njëkk ñu waxantee. Nguur gu bees gi bi mu ñëwee moom dafa ubbil Touba ca Kanam ay buntam, fas yéene koo jàppale, ndax xam na ne li Touba ca Kanam di def moom la war, te kon ginnaaw mataliwu ko bu Touba ca Kanam day def da ko jàppale ko, te loolu Touba ca Kanam daf koo soxla, ndax li muy def lu ci nekk rek état moo ko waroon a def, te it service am na benn service bu état bu mu jàkkaarlool, kon day soxla mu jàppale ko. Kon ñu bàyyi xel ci ne Touba ca Kanam ci ron Cheikh Mouhamadul Mountakha la nekk, benn ndigal képp lay doxee te mooy ndigalu Cheikh Mouhamadul Mountakha. Te dafa bokk ci ndigalu Cheikh Mouhamadul Mountakha yooyu nag mooy lépp lu ñuy def nañ ko commune bi déggoo ko aussi ak état wu Sénégal, rawatina service yi ko fi nekkal. Waaye Touba ca Kanam du kuréel guy politique.
Wax nga sànq ni par rapport mobilisation de fonds yi, par rapport seen objectif 8% ngeen. Mun nañ xam loolu ci xayma ñaata la ci xaalis dajale? Ak tey peut-être année bi léegi mu jeex, en termes de réalisation ak perspective, est-ce que année 2023 2024 am na vraiment ay réalisation yu am solo yoo xamante ne ko wala yoo def mais fonds yi matewu ko?
Jërëjëf. 8% yi mën nga ko estimer ci 120 140 mille toll par weer moom mooy collecte yi, te objectif mi ngi nekkoon 2 milliards par weer. Objectif boobu nag li muy rëy rëy ak li muy kawe kawe.
Il y a vraiment problème.
Li muy rëy rëy ak li muy kawe kawe tekkiwul ne dañoo jàpp ne mënta nekk. Ñun toujours dañoo gëm ne mën nañoo atteindre objectif boobu. Loolu moo tax boobaak léegi ñu ciy doxee noonu. Tayit dafa bokk ci njàngaleem Serigne Touba, nit boo yóotu da nga yóotu kawe, la gën a rëy te gën a rafet te gën a mat, dox jëm ca. Boo ca àggut tamit boo gestoo di nga gis ne moom romb nga lu bari. Boo amutoon ambition boobu doo doxee noonu. Beneen bi ci topp, réalisation Touba ca Kanam ci année bii boo ko dee lim xëy na du xaj ci lu yàgg yàgg lay doon. Waaye ci inauguration yi ma la doon wax démb, bokk na ci benn poste de santé bu ñu inauguré boo xam ne montant bi mën nañ ko estimer à 120 millions. Ñu tabax ko Guédé, moom lañ doon inauguré. Mu fekk si nag yeneen six yoo xam ne, wala bokk yeneen quatre yoo xam ne ñi ngi doon dox, yeneen six sax laay wax, ak yeneen trois yoo xam ne mi ngi en cours, nga xam ne bu noppee lépp 10 lay doon. Trois yi may wax ne ñi ngi en cours, ñi ngi daanaka phase de finalisation, ay peinture rek yu sew sewaan yooyu moo ci des. Pour boobu benn la ci projet yi nga xam ne moom la ñu lay wax, mooy loolu nga xam ne Touba ca Kanam fukki poste de santé yoo xam ne diggante 120 jàpp 140 millions lañ koy estimer, ba pare équipé ko def ci ambulance. Moment bii may waxee yow tamit ñi ngi jeexal installation wu 5000 lampadaires, mu fekk fi 14 960, mu war a nekk 19 960 lampes yoo xam ne Touba ca Kanam def na ko ci dëkk bi ba tey jii Touba di dëkk bi gën a leer ci Sénégal. Te loolu yaakaar naa ne loolu du ñuy wax rek bàyyi noonu. Ci côté reboisement moom Xëy na gis ngeen réalisation yi ñu ci mujj def ba président de la République gërëm bu baax a baax ci ñëw gi mu fi ñëwoon, te bi muy ñëw mu sababo woon ci liggéey bi Touba ca Kanam di def ci wàllu reboisement. Xëy na sëñ Babacar ma laal tuuti ci daaray alquran yi. Daaray alquran yi, Touba ca Kanam actuellement nii def na ci réfection lu toll ci 260 ay sëriñ daara, ñu def fa formation lu ëpp personne ci fexe ba wàññi yalwaan wi. Yalwaan mi nga xam ne mi ngi ci dëkk bi te ñu bare bari di ko wax. Touba ca Kanam mi ngi distribuer lu tolloog 6600 bool yoo xam ne ndabul daara lañ ko tudde. Kër gi dañ koy jox bool ne ko boo toggee añ wala nga togg tibbal ci daara ji nga gën a jege. Loolu fi mu ne six nañ ko yoo xam ne daara ya fa nekk bu dee taw ak bu dee amuñu jafe-jafe yalwaan. Kon ci gàttal loolu tënk bu gàtt gàtt la ci 35 projets yu mag yi nga xam ne Touba ca Kanam dañ séddale ko juróom-ñetti secteur.
8 heures jot na, sëñ Abdou Fatah. Ndox mi moom xam naa ne moom branché woon la guerre te sëñ bi junjoon ko jamono yële, moom xam naa moo yemb. Waa Touba xëy na commencé fay facture ndox ni ñëpp rek. Ndax kuy fay courant, jënd connexion di sinap ak vocal, war ngaa mën a fay ndox. Xëy na ndax ndox seerut.
Ndox seerut, waaye mi ngi aju ci fayin wi ak terme bañ koy waxee, ndax Touba certes amuñu ay compteur di fay ndox, wante Touba ay contributeur lañ ci wet yu bare bare ba ci Touba ca Kanam gii. Maa ngi koy wax toujours ne ñi nga xam ne ñu ngi
pat bi looy waaj a wax gratuité ñu ko branché ci Lac de Guiers, loolu nga bëgg a wax.
Gratuité dafa am ay terme. Touba bu fekkente ne mën nañoo branché ndox mi bu jógee Lac de Guiers di jaar ci ay dëkk di alimenter ay tool, nit ñi di ci sàmm di ci bay, ñi ciy sàmm ka bay, activité boobu ñuy def noonu di dugal dara ci ndox moomu, te fekk li ko jëlee Lac de Guiers indi ko Touba, murid dugal na ci seen loxo. Mën naa jur bu boobaa gratuité, te fekk ne dafa am investissement boo def boo xam ne da ngay jot retour d'investissement.
Bon, après, tous les contribuables sont égaux, hein, devant les différentes rigueurs de fonctionnement du pays.
Waaw, mais d'accord naa, wante boo contribuer ba noppi légalement, wëlbati volontairement nga ciy yokkaat, da ngay nekk du.
Jërëjëf Abdou Fatah Gueye, vice-président Touba ca Kanam. 8 heures 2 minutes, mbokk yi.